به أغلق باب للإياب فاز الذين حافظوا على ثياب شر به أغلق باب للإياب فاز الذين حافظوا على ثياب شر به
Wa inni u'iiduha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytaani ar-rajiim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati ash-shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Bokki jullit yi di jaakaarloog nun ak di dégg suñ kàddu fu ñu mën a nekk, bokki taalibe yépp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ni nu ko baaxoo woon a defe ci njëlbeenu weeru koor wu ne, nu toog di fàttalente ak bokki jullit yi ak bokki taalibe yi war-war yi war ci nit ku jóg ngir soobu sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak war-war yi war ci nit ku jóg fas yéene topp tariqatu Cheikh al Xadim radiallahu taala anhu. War-war yooyu mooy gëstu dëgg-dëggi lamu jamono bu ne lay dëgg-dëggi mbir ba nga di ko gëstu, di ko jéem a bàyyi xel, di jéem a teg si tànk foofa. Jamono bu ne ngay jàng, ndax nit jamono bu ne war nay jël bind bu yees, wala muy toog di nafar la mu weesu woon, di ko segg, di ko settantal lu mu gis ci gannaawam lu dul noona mu set num ko faxase ba mu set. Bépp bind bu yees bu mu dolliku muy jëf ju rafet ju mu war a def te dawu ko def, mu jéem kem kàttanam ngir jëf-jëf jooje. Lu lépp jamono bu ne dafa war ab jullit, war taalibe murit ci ay yëngutoom yu ne. Moo tax tey ci njëlbeenu weeru koor ñu di ci indi ay bind yoo xam ni danañu fàttali ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan doxe moo ki saxaabaam, dinu wonit melokaan yi nga xam ni rafetlu nañu ci ab jullit mu mel ko. Loolu buñ ci jëlee ay bind, danañ indi it ay bind yoo xam ni Sëriñ Tuubaa ni mu daan dunde weeru koor ak ni mu ko jàppe woon ak ni mu ko fonke woon ak ni mu ko jàppale woon nit ñi ak jëf yu rëy ya mu ci daan jëf yépp fas nañu ko yéene waxtaani ci biir weer wi bu nu ko dogalub sunu borom maye. Waaye kon ñu tàmbalee ci wax ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax, dañ jëlee ko ci Anas ibnu Malik radiyallahu anhu, mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da daan def saa bu rajab masaan dugg dafay wax ne Yàlla, Yàlla, Yàlla na nga nu barkeelal ci rajab ak ci Shaabaan te yeggalenu ci Ramadan. Loolu ak ñaan la goo xam ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko daan ñaan, ka ñuy wax Albazar ak Tabaraani yu ñoo ko nettali. Ñu jële ci beneen saxaabi yu bu ñuy wax Abu Saïd al Xudri radiallahu anhu, mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni sangub weer yi mooy weeru koor. Weeru koor mooy weer wi gën a màgg orma fa Yàlla. Xadis boobu Bazaar moo ko nettali ba tey. Jële nañ ci Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu, mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ni sangub weer yi mooy weeru koor, waaye sangub bis yi mooy bisub aljumua.
Lépp kon ñu bàyyi xel ni sangub weer yi moo nuy gane si, ñu seet la war ci ay bernde ak i teraanga suñu digg ak moom, ñu fas ko yéene jëf. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne jaam ñi bu ñu xamoon li nekk ci weeru koor, kon sama xeet danañu mébét at mépp di weeru koor. Bu ñu xamoon li ci Yàlla def ci ay ngëneel ak i barke, danañu mébét moos at mépp doonoon weeru koor. Jële nañ ci Ubaada Ibnu Saamit radiyallahu anhu mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis wax na, te boobu weeru koor teew, mu wax ni weeru koor dikkal na leen, muy weeru barke boo xam ne Yàlla dina leen ci woomalal, Yàlla dina ci wàcc yërmandeem, Yàlla dana ci sippi ay ñaawteef, Yàlla dina ci wuyu ak ñaan. Ci weer wii ci la Yàlla xoole ni ngeen di jëkkantee di def lu baax, muy puukaree woonteeg ay malaayikaam ci yéen, di wax malaayika yi ni xool leen sama jaam ñi ni ñuy jëkkantee ci def lu baax. Yonent bi ni kon nag na ngeen fexe ba won Yàlla ci seen bopp lu baax, na ngeen won Yàlla ci seen bopp aw yiw, ndax kat ki texee di dëgg mooy ki nga xam ne xañeef na ko yërmande Yàlla ci biir weeru koor. Ka texee di dëgg mooy ki sàggan bañ xañ ko yërmande Yàlla ci biir weer wi.